Cheikh Mbacke borom Diourbel, morceau bi nag may nañ la ko. Yow da nga nekk Dakar suñu biir, di xale bu yaru, xale bu neex a àndal, xale bu diiñ, bu réglé. Donc su ma ñëwee fii seen digg mbokk, dinaa leen ko xamal. Xale bu yaru nga, xale bu diiñ nga, ku respectueux nga. Man day wax dëgg Yàlla, rëccu ma li ma ànd ak yow. Ma bëgg ngeen tàccul ma ko bu baax a baax, seen doom la, xale bu diiñ la. Yóbbante dégg Cheikh, Cheikh taxawal baal ko.
Serigne Mbacke bu Wally.
Waaw, maa ngi lay fay, journaliste bu mag bi.
Ñu ngi lay nuyu. Tey jii Wally Seck ñëw sa biir dëkk, ban impression nga am, Serigne Mbacke?
Waaw, di kontaan rek. Waa Diourbel dañoo bëgg Wally. Wally su déplacé woo Dakaaru Jal Diop ñëw fi Diourbel, lu ko war la.
Tafa Ndiaye yàllay baal tey andi Wally, def ci xaalis bu bëri, ñëw def concert bi gratuite, lan nga ci jàngat?
Waaw, Tafa, loolu tamit lu ko war la, ndax fii la dëkk. Tafa Njaareem la dëkk. Waaw, kon su demee déplacé wu dem Dakar ba mën fa liggéey loo xamante ne dafay amee dara pour indi waykat bu mag bi fii ci Diourbel, lu ko war la.
Mais sëñ Mbacke, dañu la gisoon nga doon fecc ci seen Wally, ñu jékki-jékki gisatuñ la nga fay fecc, nga mel ni ku jël carrière solo, di génne ay single, nekk ci beneen volet, taxawee taxawaay star.
Non, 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 du loolu sax. Tey Cheikh Mbacke géwél la en tant que bu dul dara. Cheikh Mbacke du ñàkk, géwél la. Alaaji Ndende Mbuub bu dëkk Njaareem fii mooy baayam, Ajaratu Maguette kenn day yaayam. Nee naa taas mbaq ba ñëpp gis ko nag, dama bëgg def ay affaire yoo xam ne damay jaar ci suuf, ndax àddina nekkul góor da nga war a yem ci benn affaire rek, surtout maa ñu nekk ay doom buur géwél. Géwél moom leen rek ko jógul muy sàcc, waaw.
Ñun dañoo dégg ni que mënatoo fecc. Ñu dégg ni que dafa am ay fecckat yu mag yu nekk Ramdaan yoo xam ne nii que ñoom ñoo la pousse nga génn carrément di dem di def sa carrière solo.
Fecc xale moo koy def te âgé guma. Fecc xale koy def, waaw. Dégg xale koy def, lépp àdduna ci xale la nekk te xale laa gis nga ni ma toogee. Lépp luy nekk ci artiste mi ngi ci man, lépp luy nekk ci xale mi ngi ci man.
Mais lan ngay wax ci ñuy wax ne ni que Wally da la dàq?
Non, non, Wally maa ngi moom benn lañ. Wally moom awma lu may kii ci moom. Wally moom ñi koy wax ñooñu xam naa dañu toog amuñu lu def. Xam nga Sénégal tamit dañuy léegi ñu bari dañuy xiif. Ay ponkal mu toog amul lu mu def ne ci benn détail. Waaw, mais Cheikh Mbacke moom moo ko Wally ba àjjana. Waaw, mais nag maa sob sama sobuk bopp, nekk doom buur géwél, di génne samay son ak nit ñi dañoo bëgg. Comme li sala 5 janvier ni ma wootee L'amour Café Pentola, waaw.
Mais dañoo gis ne que nii carrière solo soo ko jëlee, dañoo gis ne que carrière solo soo ko nekkee di def, dootu la permettre nga mën a boole koog fecc bi ak Wally. Kon jàpp nañ ni sëñ Mbacke bàyyi na fecc quoi.
Non, Cheikh Mbacke bàyyiwul fecc, mais dama ne la Wally ci boppam digal na ma sax may def, ndax xam nga fecc yàggul. Am na ñu bari ñoo xamante ni ay mag lañ te ñu ngi fecc, dañoo ñàkk pexe rek, mais fecc yàggul. Léegi nag dem nañ ba xamante ni am na ñu jot a xam tamit, ñu daan ne nañ ci boole ay single di def suñu yëf, di ambiance ak di fu ñuy woote suñu nit fekk ñu fa.
Mais sëñ Mbacke, dañ laa gis nga woote le 5 janvier Amour Café, sa anniversaire. Ñuy wax ne que est-ce que teelul wala léegi tendance ku jug rek woote, ku jug woote, tendance war a am nga public boo xam ne mën nañ la baal si Amour Café le 5 janvier, incha Allah.
Dafa am ñoo xamante ni dooruñu, fayewuñ, attewuñ xeex, ñooñu ñooy wax loolu. Àddina dafa am ñoo xam ne dañu fay ñëw pour seetaan. Man bokkuma ci ñiy seetaan si, ñaanuma ko Yàlla, damaa bokk ci ñiy joué. Yee, dama bëgg a bokk ci ñooñu, bokkuma ci góor ñi xam dañuy toog wala ñu am temps, ñaanuñu Yàlla, sobuñu. Man dama sob ba pare dama dooj. Man bëgguma bokk ci àddina ñiy seetaan si, damaa bëgg bu yomal xëyamee sax buñ ma xoolee xam ne kii bi mu nekkee àddina am na lu mu doon def.
Sëñ Mbacke, dañoo dégg ci nit ñi ñu ne yow yaag Wally yéen a yem niveau, ci niveau star yéen a ci yem.
Waaw, maag Wally ñoo ci yem, ndax Wally mooy sama patron. Maag Wally mi ñoo ci yem, ndax Wally mooy sama patron, mooy sama patron, moo may fay.
Kon yow yaa ngi am sa cachet ba tey ci Ramdan.
Laa ilaaha illallaah, Wally kay li ma defal. Non, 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 pas taxaw dama non Ramdan nekkul ne am na fi ñoo xamante ni fi lañ ma fekk. Bar Wally, non, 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 Modou Fall ñu ngi bëgg a yàgg. Modou Fall, Wally ñu ngi bëgg a yàgg de. Waaw, ñu ngi bëgg a yàgg, barke borom Touba Mbacke. Teg naa cin li ba cin li tàkk, ma xam samay cin def lépp ba suur ñuluk yàq rek a ma dese.
Mais lan ngay wax Wally ak.
Ak yeneen woykat yi Sénégal fii, parce que tey dañu gis Wally Gambie, Wally tëgg ci stade 2 jours remplir ko, tëgg ci benn esplanade dîner de gala remplir ko. Mais ñu gis ne que léegi musique bi dañ ko jël def ko làmb quoi, ay xorom ak ay dugub, lu ne gis nañ ko Gambie.
Waa, xam nga Wally dafa man, Wally moom dafa man, te nit ku man boo nekkee ak ñoo xamante ni dañ laa tëg bët te ñooñu mënuñu wala ñu jiimu ñoo def ni ngay def, mën nañu sonn. Moom dafa ma tere woon sax ay wax ni bàyyi wax comme nu ñu tudd, ma tudd waykat wala dara, mais comme yow sunu kilifa nga, dinaa am lu ma ci wax. Mais dama ne la moom du ma tudd kenn, mais Wally dafa man, billaahi dafa man.
Ñu gis Wally dépensé 32 millions ci frais biir Gambie. Ñu xam ne ni que ku dépensé 32 millions, ñaata nga war a encaisser?
Dafa am loo xamante ni musique jërëtul kenn di ci wax. Musique tollatul ma aal ma lebal ma, bu soirée jeexee ma fay la. Li musique tollatul foofu, xam nga musique toll comme ni ci Wally def. Waaw, jël ay centaine de millions. Wally le 12 li mu def ci million, yaa nga fa woon, maa nga fa woon, keneen a nga fa woon. Te Wally li muy def ci musique, gisuma ku koy def ci musique, ndax jaralu leen ko. Sono bu bees, ay oto yu bees, ah, ay musiciens yu bees, ah, li ngay fay bu soirée jeexee, Wally li muy fay li mat na daanaka 50 personnes. Li Wally di def ci musique, man gisuma ko def. Moo tax musique lu mu fay Wally doyul.
Gisoo ni Wally dafa confiant à 3 jours de l'événement, mu ñëw di tëgg si Diourbel ba pare di war a accueillir ay 25 000 personnes biir CICES. Promotion bi ñu gis ni des na, ñu gis ni que ni mu jëlee bis bi dafa léger, ak waa Ramdaan yëpp ni ñu ko jëlee dafa léger.
Waaw, mais Wally soo dematee ba bis war a rëy ci moom, war dafa war a bàyyi kon way. Wally su demee bis war a rëy ci moom rek, ah, dafa Wally war naa tëgg sa ni ñëw Sénégal, naan café, def lekk caakiri rek soow, doxantu, jël vol dem Bercy. Miin na ko, lu mu miin la. Barke Seydina Mohamed.
Mais Youssou Ndour, dañoo gis ne que ni suy tëgg ci benn néeg sax day def promotion, génne tableau, génne panneau, génne affiche, def bannière, def tout ci promotion am pour benn bés. Te Youssou Ndour, ku ko wax xam ne ne star planétaire la. Mais Wally Seck, dañu gis ne que ni day jël bisam yi légèrement, te ci jour bi mu fees. Loolu naagu la wala ñàkk professionnalisme?
Dama laa bëgg am benn affaire bu tuuti ma wax la. Genre Wally gi par siècle la ñuy am. Youssou Ndour, Yàlla da koo bindoon mu nekk fekk ay waykat, mais dañ ko doon dégg rek Youssou Ndour, Youssou Ndour. Wally tollatul ci àddina fu muy war a defee dara di tiit. Xam nga li garaaw ci àddina mooy promotion. Xool, Yàlla moo def Wally, nit ñi bëgg ko. Wally tollatul ci promotion. Fi mu toll nii, ginnaaw suba Esplanade Grand Théâtre, li commencé 19 heures, boo jaaree ci pont Foire bi CICES, dootoo ko defati mukk. Boo jaaree ci kaw pont bi, di ngeen xam ne borom dëkk bi, Wally mooy borom dëkk bi. Di du ma jaar sa tur, mais dama ne la Wally, da nga ma posé benn question bu ma neex, mooy Youssou Ndour sunu papa la, Yàlla na ko Yàlla defal gudd fan ak wér. Li mu def ci musique ñëpp gis nañ ko. Waaw, li mu def ci musique lépp, Yàlla na ko Yàlla defal Wally lu duubul loolu. Baay tiituma ci Wally. Xam nga tax tiituma ci Wally? Borom jom la, borom ngor la, borom fulla, te xam na fi mu jëm. Xam ñan laa yërëm? Ñi toog amuñu liggéey, ñi toog amuñu temps, ñi toog xamante ni amuñu luñ def, nekk ci Wally rek, nekk ay magu jëmm yoo xamante ko ci yër noonu muy sangu, di nga gis ay karaw yoo xamante ni mën ngaa daw. Wally boo ko bëggee da ngay def comme ni muy def. Waaw, am na ñoo xamante ni dóoruñu, fayuwun, attewun xeex. Barki Seydina Mohamed, ñu bari dama leen yërëm. Billaahi wallaahi taalaay, ñu bari dama leen yërëm, ñoo xam ñu ngi ci réew ma, yërëm leen. Xam nga seen temps bépp ñu ngi ko def ci Wally. Xam fu Wally toll Makka, gaa yi toll fii Jurbel. Xoola temps, xoola affaire bi ni mu sorantee. Am na ñoo xamante ni dañ xoola, dañuy toog fi ñu toog, dóoruñu, fayuwun, attewun xeex, dañoo ñëw ci àddina pour seetaan si.
Kon le 31 CICES, ñu xaar lan?
Non, lu garaaw rek. Wally moom ko xaar tamit moom, xam nga gaynde la. Wally moom xajul ci gàcce, ci ndam rek la xaj.
Kon sëñ Mbacké, ñoo ngi sa événement bi le 5, lan la ñuy xaar ak sëñ Mbacké?
Grand ma dun ñëw rek, ndax dama bëgg a sañse foofu, dama bëgg a kaf wan booy ni ma leen mane. Waaw, wan leen li ma leen mane.
Yow yan booy ngay wax? Ay Bass Thioung ak ay Jibi Gueye ak taasukat yi ngay waxal?
Samay booy lañ. Boo soxlaa café, dama leen di yónni café.
Bass Thioung li mu def ci musique Sénégal, nga ne ni soo soxlaa da ngay yónni café. Samba Diarra, yow xewoo noonu.
Déggoo ma, dama ne la tuddoo ko, tuddoo fi ko nekkul sama booy. Waaw nag, ku mel ni Sëñ Mbacke man ku xool ma bàyyi, xool ma rek.
Sa booy lañ.
Non, samay booy lañ bu ñu yónnee, parce que nag maa ngi koy ñaanal, wax dëgg Yàlla, bisam bii mu dem ci Grand Théâtre, Yàlla na ko Yàlla defal mu fees. Waaw, Yàlla na ko Yàlla defal mu fees, Yàlla na ko Yàlla yëg defal mu fees dell. Nit ku baax la, sama xarit la, dañuy seq yu rafet yu baax. Waaw, Samba Diarra tamit sama xarit la, Jibi Gueye sama xarit la. Waaw, Yàlla na Yàlla def jàmm, ndax ñun ñooy xale yi, ñun ñoo war a rafetal.
Waaw, nañu rafetal ba mu rafet. Xam na xoola dañu fiy jóge, ñeneen ñëw. Waaw, bu ñu taasal bool bi, ñeneen ñiy lekk si ñoo tax. Ku ne xam na ki la man da nga ko dul nangu. Riir mi nag mën nga cee nekk bàyyi. Nee naa la xar yeeg bëy yeeg muus yëpp mën nañoo bokk fu ñu nekk, waaye cey bu xiinee ku ne ut foo jëm. Am na ñoo xam ne da nga leen seen ñuy dem, mais doo mel ni ñoom. Nañu nungul Yàlla def te nga xam ne fii la ñu nekk mooy Sénégal. Nanu jàppante, fonkante. Ku la sut dee ko woowee njool mi. Waaw, ku la sut woowee ko njool.
Jërëjëf sëñ Mbacke Improd, ñoo ngi lay gërëm.
Waaw, damay kontaan rek di joxe rendez-vous le 5 janvier fële ca Amour Café ex Pentola. Cheikh Mbacke lan lay sol, fan lay jaar? Xam wala day jaar ci ay di naaw. Waaye l'Amour Café ngandul, waaye naa fexe ut fu ma toj karo bu ma toj génne fa.
Yooyu kii ay Sadio Ndiaye ñoo doon koy def.
Président yi li leen di jëli nu.
Motard.
Dama bëgg sept motard. Waa cortège. Limousine bi pare na moom. Ma ne ci biir génne sama loxo tàllal waa Yoff ak Nord Foire.
Da ngaa dem ci politique léegi.
Non, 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 dama bëgg a bégal sama xol bopp, sama xol sedd.
Jërëjëf Alaaji.
Rendez-vous bi le 5 janvier fële ci Amour Café. Grand Médine maa ngi koy nuyu, ndax Grand Médine caméra am lu mu jëlul baaxul. Seydi Jami Gueye sama rakk jooju nga xamante ne maa ngi moom Pikine la. Waaw, kontaan naa trop. Le 5 janvier Amour Café, soirée sénégalaise la, ngeen ñëw ñu ambiance café. Rendez-vous tamit ah le 31 décembre ca CICES.
Ani sama yaay, xale bi ma ngi ci mbedd mi, moom mi ngi jooy naan ani sama baay. Kon Cheikh Mbacke seeni doom wii wala wii wala kon yéen yar leen seeni doom leer. Xale bi ma gis ci mbedd mi, moom mi ngi jooy naan ani sama yaay. Cheikh Mbacke doomi Jurbel woo naa la te dem ak ne nanu bay doom wii wal wii wala kon yéen tamit seeni doom wii wal wii wala kon yéen tamit seeni doom.
Patron.
Ëpp boobu ñu ngi ñëw.
Mooy sama patron di sama baay. Alaaji Ndene mu bay sama baay fii ci Njaareem, waaye Ndakaaru jël Jóob kii sama baay. Bàcc mi ngi fii, sama doomu baay la, mi ngi may dégg. Kii moo tax Ndakaaru xiifuma dara. Lu ma sol moom la, fu ma jëm moom fa yóbbu. Xam nga père daa baax rek yéegal ma ñuy fecc ak yooyu, waaye bu taxawoon waaye ma rek doy na. Kii li may defal xam naa ko, fi ma yóbbu xam naa ko, li may defal xam naa ko. Njaareem laa bàyyi ko, dëkk kër gu mag ko ñu ASC Ñaay. Ñu ana ñu fi dëkk ASC Pape Diouf? Ana ñu dëkk ASC La Clé? Ana waa Ocass? Xam ngeen ne kon fii laa dëkk, waaye kii mooy gor. Damaa bëgg yéen ñiy toog ci YouTube yi, ñu leen di wax loo xamante ni eggu leen, gisu leen ko, de leen ànd ak seen xel. Kii ko ànd ak moom doo tiit, kii ko ànd ak moom doo ragal. Ma ñëw, man xale laa waaye gaynde laa. Man ku ma boot gaynde nga. Barki Seydina Mohamed, Njaareem laa dëkk, gëm sama bopp, waaye kii moo ma dimbali, kii moo ma jàppale, ci moom laay lekke, ci moom laay naane, fu ma jëm moo ma fa yóbbu. Lat Diop diggéen bàyyi Joor Demba diggéen bàyyi. Eh, ku war a way, ku war a way, ku war a way, eh, ku war a way, ku war a way, eh, ku war a way. Lat Diop diggéen bàyyi, wayal wayal, ku war a way, ku war a way, eh, ku war a way, ku war a way. Dégguma dara de, dégg leen ma. Ku war a way, ku war a way, ku war a way, ku jantal meen, ku ngeen bëgg. Ey, Lat Diop dégg mbaay, wayal wayal. Baay, dama doon ñam, ñamal nga ma, dama doon ñam, baay, du ma sol nga ma. Maa ngi dem te ñëw, su ma dellu